Da nga amoon ba yàgg nga génn àdduna. Sa njaboot gi nga fi bàyyi am nañ problème. Sa soxna am nañ problème.
Dëgg la de.
Waa ji, ndaw si may waaj a teg, borom këram da doon liggéey. Ami xarit. Ndogu jotee kër ga day fees dell. Su dul koor kër ga day fees dell.
Wallaay.
Jabar ji xamul togg ak yàq joxe.
Fekk waa ji ngi mën.
Waa jaa ngi mën.
Ci Yàlla.
Di góorgóorlu di liggéey, bari ay xarit lool, ñu koy tuddee doom fu ne.
Ci.
Waa ji accidenté temps yi. Affaire bi jàpp bopp bi, mu ñàkk xelam.
Waaw.
Antul ak xelam. Jabar ji nekk ci ay tolof tolof yu tar. Léegi nag nit ki soo amee problème, fa nga ko yaakaaree, fa nga ko yaakaaree, foofa ngay dem. Mu dem ca frère u jëkkër ji. Wax ko ni ko: "Ah, ci koor lañ nekk de, wax dëgg Yàlla sa frère mi ngi feebar, moo bëggoon nga ñëw jàppale ñu ci biir kër gi." Léegi la ko frère ba wax, xam naa ni Mouhamed dina ci ñëw. Muy jooy jooy metti, génn kër ga. Woo beneen xaritu jëkkëram boo xam ni jëkkëram moom la tudde taawam. Mun ko xam mu ni doom kan dem ci sa turandoo. Ñu seeti ko.
Tungu ne du teew ñu nataal, ana ndaw si?
Déglu, ndaw saa ngi noonu.
Ayca.
Mooy jigéen ñu bari bon nañ, ñu dëkkal leen fuñ dëkkul, góor ñee leen ko yóbbe. Man nag gëwuma ko woon. Dama am jëkkër, am ay xaritam, tuddanteeg ñoom doom, seq ñoom teraanga, ñuy ñëw di ma fekk si may togg di yekk di taaj ñuy lekk di naan. Jamonoy dox ba sama jëkkër accidenté, feebar, xel mi mel ni xel mi dem, liggéeyatu, toog benn place. Ndoye Bane xaritam yooyu ko jege woon daan ñëw ci moom guddeeg bëccëg, ndax boobu bu demee voyage ñuy indi jën, indi yàpp, togg, dajaloo ñëpp lekk. Foree ji mel ni ay Ndoye Bane tey bi sama jëkkër nekk ci tolof tolof. Ndoye Bane ma njaboot nag. Ndoye Bane xaw ma woon dara lu dul sama jëkkër jox ma ma togg yàq. Rakkami góor yi ko gën a jege bokk ak moom baay, ñii bokk ak moom ndey, duma la nëbb te duma la rusa wax ñi bokkal koo xamante ni rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Ndoye Bane dama jaaxle, awma lu ma togg. Ma xalaat xalaat, awma fu ma togg lu ma togg ak weeru koor bi metti nga boole ak woor ba ndogu jot. Ma togg ba 3 heures, awma lu ma togg. Ndoye Bane lii ma lay wax barki démb la, àjjuma. Ma dem fëgg këram, man ak nuyoo jàmm sant, ana diw, dugg ci biir, ana soxna si, mu ne ma dafa génn, daa tukki. Ma ne ko yaay si jàmm ak xale? Mu ne waaw. Ana sama mag, yaa ngi sonn nga? Dama ko mais Yàlla baax na, Yàlla mooy tegee natt, bu ko teggee mu deñ. Ma ne ko tey dama amul lu ma togg, moo tax ma ne naa fi ñëw. Jaaxle na moom fi andi, ndax aw ma lu ma defal xale yi ndogu ak reer. Mu xool ma ba seppali ma, na ma ak ni nga mel, xam ne ñoo la gën a bëgg suñu mag te mënuñu jot ci yow. Kon kay bu nekkee tey toogee benn place, xëyatu wàcceetu, xelam nekkut ak moom, war nga mën a régler sa problème di togg di yekk te kenn du la xamal dara. Man de boo nekkee ak man doo namu dara, loo bëgg ma jox la. Ma ne ko loo wax mu jaar fi mu jaar, ma ne ko jërëjëf, ma génn dem. Démb ma dem ci xaritam boo xam ne tuddee na ko doom, sama jëkkër tuddee na ko doom, sama doom bi wàcc, ma taseeg moom, ndax mu ñëw doon ma laaj añ te aw ma. Ma ne ko na jëm sa turandoo def ci sawar, ma ànd ak moom yegg nuyu ko jàmm sant ko. Ma ko tey de lu ma def ndogu la sa jàmm ci am loolaa doon musi. Mu ne ma wala bëggoon naa ñu waxtaan. Léegi yoroo ma xaalis nii, mais danga ma jox sa numéro Orange Money, naa rek si dugalal. Ma ne ko waaw, ma génn jox sama numéro, génn mu woo ma. Àggaguma sama kër. Na ma man su ma la gisee sama sago day tàggeew, damay tàqale ko ak sama sago, ndax bëgg bu ma la bëgg. Man daa pare naa nekk ak yow, loo bëgg ma defal la ko. Comme sama xarit moom gis nga lépp natt bi ko Yàlla teg. Ndoye Bane nag ñu ne jigéen ñi dañu bon. Ndoye Bane jigéen ñi bon ñu, góor ñi ñoo bon. Nga baal ma nag, du yenn góor yi, yenn góor ñi ñoo bon, ndax ñëpp meluñu comme góor ñëpp yamuñu, ñu jigéen ñëpp yamade noonu góor ñëpp. Ndoye Bane ma jàpp ak sama loxo doom di ñibbisi, su woo ma téléphone wax ma may jooy. Sama doom na ma lu tax nga jógee sama turandoo wala téléphone ngay jooy? Ma ne ko dara, sama boppay metti. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Bëgg rek yenn góor yi ànd ak seen sago moo tax ma wax lii.
Mais Ndoye Bane, foo yaakaar sonn rek def naa ko, parce que toog ba ngoon jot amoo loo jox sa njaboot ñu lekk ci rek coono la. Ñaanuma Yàlla lenn lu ñaaw ma koy wute ci mbedd mi, ñu ñëw di ko dugal sama biir kër, di ko togg, di ko jox mi lekk. Nga yee yenn góor yi xam ne àddina yàggul.
Confession réalisée par Mamadou Ndoye Bane, inspecteur. Yàlla nañu Yàlla bàyyeek ñi gën ci ñun, Ndoye Bane.
Yàlla na Yàlla bàyyeeg lii gën ci ñun. Ñun ñëpp nag war nañoo tiitaa.
Dëgg la.
Parce que soo dee fii bàyyi fi sa jabar ak say doom, doo xam nu muy demee.
Dëgg la de.
Soo feebaree tey jii ba tàggoog sa sago, doo bàyyi fi sa jabar ak say doom, doo xam nu muy demee.
Dëgg la de.
Parce que kii ku ko ni woon magam, magu jëkkëram dina ko wax wax yi mu weddi ko. Ku ko ni woon sa taaw bii nga jur turandoom, soo demee sa jëkkër su amee problème, soo ko waxee nii lay demee, du ko gëm. Jëkkëram yi nga xam dafa tàggoog sagoom, àndatul ak xelam, su xelamam dellusiwaatee tey ji, ku ko nettali woon lii, su ko ndaw si nettaloon, mënu ko loolu amul. Te lii nii moo am ci biir kër yi. Wax naa la fi keroog, Sénégal kër yi dañoo xumb. Dëkk bi dafa mel ni lu am jàmm, mais biir kër yi amul jàmm.
Sëb.
Waaw, sëb la ko bënd nga ca biir. Donc mi ngi noonu. Donc Sénégal, soo amee ba amatoo, am nga problème. Soo amee ba ndogal dab la ngay dund nii, da ngay gis gars yi la waaj a defoon, yor soxna su rafet, paa bi jékki-jékki rek mel ni ko xawoon naax, tëdd hôpital. Xaritam yi ñëw di ko seet si, di ko laaj lu la daal, lu la daal, mais xam na ni xaritam yi seet si wuñu ko ci seen bànneexu bopp rek, jabar ji leen teg bët, yaakaar ni paa bi day dee. Ñu naan ko lu la dal, lu la dal, paa bi de leen dama sida, pour que ñu mën a bàyyi do bàyyi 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 jabar.
Maar day taali.
Da ngay dund ñuy xemeem sa jabar, da ngay dund say doom nekk fii, ñu duñ la yéene lu dul de.
Lu garaaw lay wax.
Non, c'est ça. Mais man li ma gën a metti mooy nit ku nekk ci ay tolof tolof ñëw di la ñaan dimbal.
Maar day taali.
Weeru koor.
Ci weeru koor gi. Soo ko dul jox sax, nga mën koo tontu tontu bu neex boo xam ni dina mën a dem ci jàmm ak salaam. Xam nga am na tontu yoo xam ne nit ki du vexé wu, day mel ni sax jox nga ko. Waaye naan ko waaw ak ni nga mel, sama grand léegi dafa feebar, doo ñëw ma jël la. Ah, ak frère bi ki nga xam ne yow moom doom ji nga njëkk a jur moom lañ ko tuddee, nga ñëw wax ko sa problème, mu naan la man su ma la gisee damay tàggoog sama sago.
Maar day taali, voilà.
Tey jii ndaw si ñëw na buntu rajo ba dafa jooy jooy yu métti yoo xam ni sa waay xam nga Mouhamed daa gaaw a jooy, mënul xool yooyu, moo tax mën a bëgg ko, waaw.
Voilà, donc moom chaque jour mu choqué la xalaas.
Non, ci la dëkk. Léegi dama koy fekk muy monter, ma ne ko ma déglu li ngay def. Parce que comme moom dafa am yërmande ci Sénégalais li ñuy dund. Léeg-léeg da lay topp ne la Njaay lii kaala nañ ci jàpp de di la ci
Man loolu la ma jaaxal, relation de confiance bi Ndoye Bane am ak Sénégalais yi.
Non, Mais ban bu wàccee ci rajo bi pour dem ci oto Dafay mel ne par exemple dañu ne benn sëriñ a ñëw, da ngay gis ni ko gars yi song.
C'est la question que je me pose, macha Allah. Macha Allah.
Man pour ma dimbale sama bopp, damay taxaw ci kaw yërndu ba nit ñi dem ci moom.
Macha Allah.
Ma jaay sama Mais comme li mu wax rek, waxoon naa ko.
nga yollee ko ndànk, macha Allah.
Dégg nga femme bi ci biir yi wax mu ne moom, c'est-à-dire pare na ci góor. En fait erreur lay def, xëy na li koy jariñ sax mi ngi ci góor ñi. Pape Cheikh, chaque jour oto fel la, pourtant oto la yóbbu hôpital. Pas parce que oto bi la fel daf la fel rek oto yëpp a bokk bon. Donc na gëm Yàlla. Heureusement ci ni mu waxee bi mu amee éducation bu baax, gis nga ban li ko dal nii choqué ko ba tax mu koy jébaane, barki Serigne Saliou, nit a nga koy dund.
Dëgg la.
Nga toog mënatoo, sa jëkkër mënatul, wala sa jëkkër dem bàyyi la fi, nga dem ci nit ku la jege di ko wut, di ci wut ndimbal, mu bëgg laa dugal ci yenn yi, mais ñàkk pexe moo la ciy dugal.
Jaay Waaw, moo tax kenn wat ngor, kenn du ko jaay.
nga nangu ko. Gëm Yàlla.
Ok.
Il faut que ñuy gëm Yàlla.
Ok.
Man su ma ñëwee Pape ci yow di yaakaar loo ma jox ma dundee ko. Su ma jaayee sama ngor parce que fàtte naa ne Yàlla la ko jox.
Wallaay wallaay, barke Omar Faye. Ndiku corog maana corog ba fu corog, Yàlla baax na. Kon de toute façon, en tout cas confession bi ñu ngi la ci gërëm bu baax, Ndoye Bane. Balaa Oustaz di ci commenté, ba ñuy dalal Mado mi doog a yegg si bay waxtaane mode ak yi nga xam ne ni xewal nañu ko di garniture. Defe naa temps yi garniture la ñu jël de, seen sañ si bëri na garniture waaye rafet na de. Li bijou ne bu dee ku xool sañ yi mer kon ren xanaa gaañu ngeen ci quartier général bi, macha Allah. Donc on va parler mode ak tendance korité yi. En attendant ñu leen di woon mode korité suba en première partie de soirée exactement bu 21h jotee. Mado mooy def nuyoo bi laataa ñu koy développé di ko détaillé suba balaa korité di yegg si. Mais j'aimerais juste, Mado, balaa ngay nuyoo, ñu nuyu invité quartier général bu tey bi, Adjatou Woré Sarr, ab taalibe la, ñoo bokk Serigne Fallou.